Journal Témoin mi xëy bind wax ji ci xëtam mu njëkk, teg na ci di ñu wax ne démb la ko wax ca télé tubaab yi di France 24. Dem na ca waxtaanoo bay wax ne bés bu Macky Sall ak nguuram nasee seeni pexe, def seeni mathématique, jël justice bi jëfandikoo ko ba teemaa bokk ci wote yi, bu boobaa Sénégal dina tàbbi ci musiba. Sud Quotidien bind ne Ousmane Sonko fa mu taxawoon randu fa lu toll ne tarfatal ay ni. Nee na su ko Macky Sall bëggee xañ élection présidentielle yu 2024 yi, bu boobaa kaw bu kenn xamul lu muy nuru dina am ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu waaye moom jiital parti Pastef yi, ci waxtaanam wi woon démb ak waa France 24, seetlu nañu ne moom Ousmane Sonko ubbi na as porox ndoll su ndaw ngirub dialogue diggam ak Macky Sall. Nee na pare na ngir jéggale lépp bu ko jàmmi réew mi jare. Mu jaral L'Observateur mu xëy di jàngat ak càmbar kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati démb ca France 24. Bu tàngalee ba ñu ne cey Sonko, mu seddal ba ñu ne kii ko mu. Journaliste bi di Alioune Ndiaye, di analyste politique, moom li mu gis ci kàddu yi Ousmane Sonko yi woon démb ba wax ko L'Observateur moo di Ousmane Sonko nu mu génnee ci mbale gi lay seet. Beneenu analyste politique di Assane Samb ne ci biir L'Observateur, Ousmane Sonko mi ñu baaxoo dégg ak Ousmane Sonko mi ñu dégg démb ak wuute am na ca. Ousmane Sonko mi wax démb, Assane Samb nee na wuute wuute kuy wut ndimbal ak ku bëgg médiation diggam ak Macky Sall. Moom Macky Sall moome sour soi xëy ne dañu wax lu raar lu xew ca ndajam secrétariat exécutif national bu APR gi mu convoqué woon keroog. Journal bi nañu ba mu ubbee ab liste ne képp ku bëgg a doon candidat na nga bindu. Yéenekaay bi nee nañu muy Abdoulaye Daouda Diallo, di Aly Ngouille Ndiaye, di Amadou Ba, dañu ne pat mel ni ay néew ci watam serwe waxuñu ko. Li gën a dee sax mooy ñoom ñett ñooñu toog nañu ca ndajama ba ni ndaje mi jeexi ubbi wuñu seen gémmiñ. Bi Macky Sall gisee ne ñi bëgg a doon candidat bari na waaye kenn nanguwut a wane boppam, ca la ne ni ñuy def léegi moo di ku bëgg a doon candidat da ngay defar sab dossier envoyé ma ko. Dogal bi mu jël jëm ci ne du bokk ci présidentielle 2024 yi, moom président Macky Sall, Direct News mi ngi ñuy wax ne jur na ay ñaxtu, maanaam ay goroñ ci biir maire yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Loolee wuute na lool ak li ñu journal Tribune moo am ca Tamba. Ubbil yéenekaay bi ci diwaanu Tambacounda, président conseil départemental ba di Mamadou Kassé, moom ak maire ya fa nekk, journal bi nee nañu def nañu motion de soutien jëme ci Macky Sall. Nee nañu jël nañu acte ci dogal bi président Macky Sall jël ba noppi jël dogalub taxaw ci wetam. Fu mu leen joxoñ foofee la ñuy xool candidat bu président Macky Sall tànn, ñu taxaw ci ginnaaw jàppale ko. Ku Macky wax la ñu wax, ku Macky joxoñ la ñu joxoñ, ku Macky tànn moom la ñu tànn. Ñoom élus locaux yi ca Tambacounda, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamalit ne solidarité ak booloo ngir ndam ci présidentielle 2024 yi, loolee la ñu gis. Élection présidentielle yu 2024 yi ñuy séentu am na gan. Gan gi, Vox Populi nee nañu mooy professeur Daouda Ndiaye. Professeur Daouda Ndiaye samp nam dëndam, déclaré na candidature am ci wote njiitu réew mi war a am ci réew mi 25 ci weeru février 2024. L'Observateur nañu démb la ko def. Moom président bu mouvement Action, doon it chef département parasitologie ak mycologie bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, déclaré na candidature am. Loolee ginnaaw bi mu rafetloo, félicité président Macky Sall ci déclaration bi mu def keroog. Moom mi def déclaration bi di président Macky Sall, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne wax na démb li muy def ak ni muy def bés bu jugee ci bopp réewum Sénégal. Nee na du jóge ci continent bi tey du jóge ci réew mi, fi lay toog. Ki fii toog su soxla ay xalaatam mu laaye biir ko. Walf Quotidien dañu leeral ne moom président Macky Sall bu jógee woon ci bopp réewum Sénégal it du sonn, du tumuranke, ndax weeru Yàlla sàkk dana laal 10 millions, boole ceekit mën na am ay ndombal tànk yu kawe ci kuréel gu ci mel ne Organisation des Nations Unies. L'Observateur mel ne ku naan ñu loolee lépp dafay sori. Jamono ji li ko sëkkatal mu war koo régler muy situation bu tar moo di gestion état bi ak gestion mbiri politique ci 9 weer yi ko fi dese, ndax ginnaaw ñi mu jiite xam nañu xel ne dafay dem, ndax cër ba ñu ko joxoon danañ ko ko joxati, ndax déggal gañ ko daan déggal danañ ko déggalee te new ne ku ne xam na ne fu yaakaar jeexee rek yabel dugg. Ñu dugg ci L'Observateur xooli fa waa ji yaakaaram jeex ba tax mu def lu rëy. Waa ji A Jóob la tudd, dëkk ca Kees, da doon génn ak benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi bàyyi ko fi dem sëy ak keneen. A Jóob mer ci loolu tax mu jël ay photo ak vidéo yu garaaw yu ko gel bi daan yónnee bañ doon génn, génnee ko ci internet bi tasaare ko.
Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.